Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Gis nga Thione Seck, dinaa ko dekkalaat.
Sëñ bi, li nga wax
Dafa amoon benn way bu mu war a way moom Thione Seck. Daa am benn bu way boo xam ne da ko war a way, way wu am importance. Su ko wayee pare, dama koy dekkil. Ba ko wayee pare, ma ne ko dama nga tëddaat sa place.
Da ngay dekkil.
Damay dekkil Thione Seck mu dekk. Su dekkee pare, way mu war a way, ma ne ko dama nga tëddaat sa place. Mu way, mu da koy way pare, dem tëddaat place am.
Allahu akbar.
Sëñ bi, man du may waxantu de, yëfi Yàlla laa yor, yoruma yëfi gone, yëfi Yàlla laa yor. Li ma yor ci Yàlla jóge direct.
Ñu yeggali rek sëñ bi. Am na solo, am na solo bu baax a baax a baax, Serigne Ousmane. Émission bi doy na waar nag, waaye dañ koy continuer rek, jéem a jàll si yeneen question yi rek. Sëñ bi, da nga am benn ndomb bu ñuy wax ndomba tàkkatil. Li ma koy dégg ci sëriñ si bëri na, mais comme que yow da nga jege suñu borom loolu, xam naa ne say ndomba moom nar na doy waar. Ñëw ñu tuuti sëñ bi si ndomba tàkkatil bi. Moo nekk lan? Moo nekk morceau bu xonq.
Lii nga gis ni sëñ bi, sëñ Moussa, lii la ñuy wax takkatil. Lii ëwee ma ko sax Sénégal, lii kenn du ko ëwee Sénégal. Maa ngi koy boole ci, maa ngi koy liggéey ci ay deret mala yu baree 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 bari, ci laa koy liggéey. Boo ko takkee, boo la neexee xoola dajjil banque jàmbur.
Ah.
Du mujj fenn. Ku la téere balu fetal bu yeexee, billahi la si moom ci boppam ci suuf lañ koy forijee.
Allahu akbar.
Takk tell original laa yor, yoruma lu, yoruma yëfi nit, yëfi Yàlla laa yor. Yàllaa ma yebal ci nit ñi, yoruma yëfi nit, yëfi Yàlla laa yor. Damaa bëgg mu leer ci doomu aadama yi. Lii takk tell la. Képp ku ko takk, wallahi alxasimi, defal lu la neex ci àdduna ci kattanu suñu borom mi nga xamante ne moom moo fi wàcc ngir ma xette leen. Ku ko takk, jàmm rek ngay am. Man damay waxantu de.
Laa ilaaha.
Ci kanam tuuti ngeen di xam man maay kan. Yeneen Yàlla Seydina Ousmane bu dema maa ngi nii toog.
Moo dellu si.
Man xamal tax Yàlla wàcc ma fi. Serigne Saliou Mbacke lam yoroon, lam defoon ci gone yi. Ba mu fi jógee takk la ko sama borom, la ma ko sama borom dénk.
Ah.
Jamono li ni réew mi mel nii moo tax mu wàcce ma fi, ma dox ci mission, moo paree delluwaat.
Allahu akbar.
Réew mi ni mu mel nii loo tax sama borom wàcce ma fi, moo tax ma dox ci ay mission mu dellu, moo tax ma ñëwaat fi àddina, waaye kon du ngeen ma gis.
Laa ilaaha illallah.
Il faut que ma defar réew mi doog di ñibbiwaat. Lii takk teel la. Indi naa fi ay bagage sëñ bi, tey dinaa waxtaane ci xam-xam bu àddina bépp, ñëppay dar seen gimin.
Allahu akbar, am na solo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, vidéo bii ma fi dugal nii, moom laa fi doon junj keroog. Kii ciy wax ni moom mooy doomu Sëriñ Baara, def naa moom la, am naa ci yaqin daal ne moom la. Moom lañ ñuy wax borom njoowaan wi. Moom mooy nettali ne baayam mooy Sëriñ Baara, yàgg naa dekkil nit ku dee. Gis nga ko, mi ngi nii ci vidéo bi di ko lim, nee na dekkil na diw, dekkil na diw, dekkil na diw. Léegi nag li tax sax ma dugal ko mooy vidéo bi dafa am beneen vidéo boo xam ne benn waay moo ciy wax, mooy beneen vidéo bi ci suuf, waa ji di wax naan Thione Seck mën na koo dekkil. Kon boog dina dekkil Thione Seck, ndax dafa am benn woy boo xamante daf ko fee war a woy. Nee na su ko dekkilee ba pare, après mu royaat ko daal. Léegi ñaari wax yi nii, ñaari vidéo yi nii, lan lañ wuute? Lan lañ wuute? Xanaa li ñu wuute de mooy lenn, mooy que ne kee mag la, kilifa la, mu wax lu dul dëgg. Kii nag xale la, mu wax lu dul dëgg. Kilifa gu wax lu dul dëgg ak xale bu wax lu dul dëgg la, mi ngoog. Te vidéo bee ne moom moo fi njëkk, vidéo kilifa gee ne moo fi jiitu di tasaaroo, te am na ay nit ñoo xamante ni ñu ngi koy jéem a layal di wane ne mën na nekk. Man maa ngi ciy fàttaliku benn murit bu ñuy wax Xaadim Fay, moom daf ko doon défendre di wane ne sax xam na këru ki Sëriñ Baara dekkil, te loolu lépp ay caaxaan la. Te boo leen waxee ñoom fan la ñuy jéem a sukkandiku, mooy ne yonent Yàlla Isa Yàlla mayoon na ko muy dekkil ku dee. Waaw, loolu mu'jiza la, Yàlla moom moo ko mayoon yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Yàlla nettali ñu ko, ñu gëm ko. Waaw, waaye nag lii nii Yàlla mayu ko ñii.
Ñee dañuy caaxaan, amuñu benn cër ca Yàlla, ñoo xamante ni seytaane ak lu bon dong la ñuy défendre ak di jéem a contre sunna. Kooku Yàlla
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm.
caaxaan la.
Waaw sëriñ bi, lan moo tax nga may croix? Li ma wax dëgg la de. Lii ñuy dund nii yëpp tasawuf moom moo ko waral. Ñii nii ci am na kër tarixa bu ñu bokk. Waa ji bu nekkul murit tiijaan la wala xaadir wala laayeen mi ngoog. Te li tax ma yokk a wax sax ne tasawuf moom moo ko waral mooy gis nga fii nii da ngay nekk ci tasawuf dem jàngi alxuraan exemple, soo paree liñ lay wax dañ naan la dama nga jàngi xam-xam. Xam-xam boobu noonu lii da cee bokk, mooy xam-xamu njabar. Loolu soo ko xamul woon ma xamal la ko. Bëri na ñoo xamante ni jàng nañ alxuraan ba pare ci tasawuf, waaye suñu paree dañ naan dañuy dem jàngi xam-xam, waaye xam-xam beneen ba ñuy jàngi mooy xam-xamu njabar, mooy lii nii. Te tasawuf ak njabar dañoo ànd. Xoolal njabarkat yi fi yëpp, ku nekk am nga sëriñ, ku nekk bokk nga ci benn kër tarixa. Waaw, te ñan ñooy demaat ci ñoom ci njabarkat yi? Ñii nii ñan ñoo koy dëggal, ñan ñoo koy invité, ah ñan lay liggéeyal? Mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci tarixa yi. Kon lii lépp tasawuf moom moo ñu ko yóbbee, parce que tasawuf garaaw.
Beneen bi mooy Waa ji li mu wax nii, am na ay sëriñ yoo xamante ni ay nit ñoom ñooy toog, ay ponkal toog di wax ne sëriñ yi def nañu li waa ji wax ne daf koo bëgg a def.
déedéet.
Fii nii kenn benn kilifa gu mag toog na wax ne sëriñ Baara day dekkil ku dee, da doon dekkil ku dee. Vidéo yi am pagaille circulé fi, ay nit gëm ko, ay taalibe gëm ko, gëm ne sëñ Baara dafa doon dekkil ku dee, ba di la wax sax naan la diw ak diw ak diw ak diw moom moo leen dekkil, di ko wax. Kon moom tamit waa ji bu taxawee wax ne mën naa dekkil Thione Seck, dafa jaar ca tànk ñi ko fi jiitu dong. Te lii may wax ni ñi nekk ci groupe bi mën nañ ko seede. Ñaata ci ay vidéo lañu taxaw wax ne Serigne Bara da doon
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaw.
Waa Daaru Sunna, ñu leen di siyaar, di la ñaanal sunu borom, di ko sàkku si yéen. Waa Daaru Sunna, maanaam jëmm ji moom wax dëgg Yàlla xuma lu justice di xaar si moom. Justice war nañ ko woo wallahi, ndax lan kii day insister. Man xamal tey moo ma jaaxal, pourquoi maanaam tey l'apologie du terrorisme, pourquoi maanaam tey bu fekkee da nga wax si yenn rek ñu bugg la koleel apologie du terrorisme, te kii day insister nit ñi pour ñu dem sàcc si banque yi, toj banque yi, toj borom bikiti. Nee na loolu ku ko takk maanaam tey bu la neexee nga dem daj ci maanaam banque, kenn du la jàpp, kenn du la def dara. Waa léegi justice lan lay xaar si jëm yu mel nii, lan lay xaar? Gis na tey la Chine pour mu développer, maanaam tey seen président ba woon dafa woowoon ñëpp, képp kuy wax na maanaam da ngaa mën dara, dara nga woo, da ngay def dara, xoolal maanaam ñu gis defoo ko, ñu ne la ràpp si biir maanaam prison bi. Sénégal tamit foofu la war a toll wallahi. Ñii di lappi lappi, di nekk si réseaux sociaux yi, di nekk si télé yi, di wax na ñoo mën lii, ñoo mën laa. Léegi bu fekkee ñoom dañoo mën, nan nu wax na pétrole bi fii la nekk ak diamant bi ak or bi, yaa ngi dégg, ñu dem exploiter ko, Sénégal développé.
Gis nga Abou Moustapha, dafa am kenn koo xamante ni Gàmbi googu noonu la nekkoon, ma xam ko, nekkandoo woon naag moom foofu, ma xamoon ko muy jàng alxuraan.
Moo gën lii ñuy def nii, lii caaxaan la rek. Lii nag état bi da see war a jóg.
Waaye ba mu paree alxuraan fii la ma fekk Sénégal. Benn jour mu ñëw fi, comme Yàlla dogal na xam na fi ma nekk, mu ñëw fi. Ma ne ko lan nga fiy wut? Parce que jaaxal na ma, man damaa jàpp ne sax xëy na peut-être comme pare na jàng alxuraan day ñëw pour liggéey si. Waaye mu ne ma xam-xam la fiy wut si. Man daal ma jékki-jékki daal ba ay fan rek laajte ko, ñu ne ma njabarkat bu mag la.
Moom boo ko gisee rek ci jëm boppam da nga koy ragal ndax melokaanam. Ma nga bàyyi karaw yi, façon karaw yépp la bàyyi, amul lenn lum ci wat. Ba pare nag baram ko, def ko nu ne, te pourtant jàng na alxuraan ba pare ñëw fii ne xam-xam lay wut si. Ndekete boobu xam-xamu njabar la doon wut si, ba léegi nekk njabarkat. Tasawuf looloo ci am. Te mbokk sufiyanke mi ñoom ñuy ñëw naan ko liggéeyal ma diw, wala sama borom kër nangam, wala sama jëkkër nangam, ah, ñu leen di digal ay mbir yu bona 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 bon. Léeg-léeg sax ñu digal la ay cangaayu néew, kon boog ndox bi ñu doon sangee néew, wala léeg-léeg ñu digal la nga indi benn perkaal boo xamante ne néew bu bees la wala néew bu màgget, lu nekk mi ngoog. Làmb gi bu fekkoon ne njabarkat amu ci, daanaka làmb du dox. Mbir yëpp ngay gis fii nii, daanaka njabarkat yi dugal nañ ci seen loxo, kër yi jigéen ñi wujjee ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon lii lépp tasawuf moom moo ko waral, moom moo ko waral. Mais bu fekkoon ne alxuraan ak sunna, doo gis kenn kuy dund alxuraan ak sunna naan day njabar, déedéet, wala di wax wax yii nii naan man mën naa dekkil ku dee wala yu demee noonu. Doo ko dégg abadan.
Cheikh bi Sa wax ji moom li tax ma defal ci kuraa dafa wérut, ndax dangaa tooñ kuy askano ci tasawuf.
Doo ko dégg. Kon lii lépp tasawuf.
Waaw, nga ne bokk na ci waa tasawuf buñ jàngi alxuraan ba mokkal ko, waaye buñ jàngi alxuraan ba noppi danaan demal jàngi ji xam-xam, jàngi xam-xam boobu lañ ciy boole demal jàngi ji xam-xamu njabar. Subhanallah, wax ji tuub ko. Man mii de xam naa ba may jàngi ji musuma wax lool de. Waaw, keneen ak keneen koo xam si ni nag dem na faneen di jàng xam-xam bii bu aj njabar, kooku moom la ñeel, moom la ñeel, waaye boo ko askane ñoom tasawuf. Xam-xam yi nga xam si ni moom du jariñe, Sëñ Tuubaa jàngale na ko ba mu leer nañ. Bokk na ci sax ba muy wax ci biir Masaalikul Jinaan mi naan wala alladi yutlabu li taxayyuli bihi li sharfi kulli qalbin fanqili. Nga xam ne du caaginu nit ki di sàkku xam-xam boo xam si ni ngir ay pexe la, maanaam ngir di wëlbati bépp xol, maanaam xoli nit ñi. Waaw, xam ne xeeti xam-xam yooyu bokk na ci xam-xam yi nga xam si nii du jariñ nit ki. Waaw, ndax xam-xam boobu du jariñe, du jariñe. Waaw, am na yeneen yu ko jiitu, waaye dama la cee indi lii rek. Lu mu ca teg mu ne fa kullu man bi hadihi l ashyaai taallama al uluma bi'tinaa'i. Si la soog a tege ne walam yatub qabla al mamaati wal kibar mudaarikan ma faatahu waqta sigar fala lahu yawma su'aali wal xisaab siwa wabaali wa malaami wa adaab. Waaw, xam-xam bi ni mu mujj mel ci moom mu ne li inna ilmahu yasiru xujja gadan alayhi faxsha tilka al xujja. Waaw, loolu Cheikhul Xadim wax de ca Masaalikul Jinaan.
Beneen bi mooy Fii nekk fi di tari ay bayit te fekk ñun ñu nekk ay sénégalais di gis li nga xamante ni moom mooy waaqe li am, réalité gi am. Ay bayit fii nii mënul tax ñu gëm li nga xamante ni ñun moom la ñu gis. Waaw, ñun li ñu gis njabar gi yëpp ahlu turux yi la, tarixa yi la. Ñoom bañ na ko ba téere sax ñoom ñoo ko fiy daganal, ñoom ñoo nekk uude yi, lépp daal moo ngi lu du lu aju ci njabar ñoom la, mi ngoo ko. Kon su fekkoon ne lii ngay wax nii noonu lañ ko dundee, ni kon njabar gi du fi tasaaroo. Waaye fii njabar gi moo fi gën a dox, xataa même ba ci am na ci sëriñ soo xamante ni sax dañuy njabar. Waaw, dañuy njabar. Li may wax nii ñi xam dëggantaan xam nañ ko, dañuy njabar. Am ci ñoo xamante ni sax dañoo yor ay xàmb. Li gën a yéeme mooy xàmb.
Beneen bi mooy la ma fàtte woon sax mooy sëriñ si sax dañuy am ay seen i njabar, seen i njabarkat.
deret leneen lu dul yàlla wala di ko tuural soow wala dugub wala leneen ak leneen.
Dégg nga fii nii Moustapha Sy di wax ne xalif généralu Tidiane moom moo dem ba yenn ci benn njabarkat njabar rakkam jooju noonu, rakkam jooju noonu mooy keneen ki porte parole bi ba mu génn àdduna.
Waaw.
Waaw, genre wax yooyu noonu.
Naka noonu tamit dégg nga fii nii benn sëriñ koo xamante ni ko amoon ay xàmb da doon faj ay dof, waaw, ci Tiwaawan. Naka noonu tamit am na benn sëriñ bu mag ci murid yi, moom it day jaay ndox, moom it njabarkat la. Am ci ñeneen ñoo xamante ni nag moom seeni kër wala seeni lekk moom boo ko lekkee moom njabar gi da lay topp. Waaw, bëri na.
Cheikh bi.
Tasawuf rek moom moo waral lii yëpp.
Comme nga ne réalité moo koy weddi xaw ma. En tout cas daal sëriñ bi moom lim jàngale dafa leer, lii mu wax mooy li am. Koo xam ne si ni day askanale boppam ci sëriñ bi te wuute ak lii, kooku nag daa topp bakkanam ak saytaane képp, waaye nag toppul njàngalem sëriñ bi. Ku topp njàngalem sëriñ bi te jëfe ko, kon bu boobaa da nga wattandiku loolu. Yaa may dégg? Waaw. Koo xam si ni it day njabar di askanale boppam ci ñoon tarixa it, loolu ñu jiite tarixa bi luñ ca man. Waaw, moom moo askanale boppam foofu, comme que ci njabar la nekk, askanale boppam foofu. Nit ki moom mën na ne man am nangam la, te nangam boobu mu doon, ndax xam nga ne nekk na lu nangu wala déet, ndax nekk na lu nangu wala déet, loolu tamit jafe-jafe la. Waaw, nit ki moom bu ko neexee mën naa mbubboo lu nekk, mën naa mbubboo lu nekk. Nit ñi moom li nga xam si nii mooy zaahir bi rek lañu mën a àtte, waaye li nga xam si nii mooy li nëbbu moom, loolu moom borom subhanahu wa taala dañ koy bàyyil.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu leen nuyu di leen ziar, yaakumullah wa yaakum. Waaw cheikh bi, yow dimbali ñu ak sa kuraar yu bari yi waay. Ah yow daal ku ŋaaññi tasawuf daal nga bañ def mel ne mais da nga fi ñëw pour défendre tasawuf de. Ah yaa waay di waay. Ah yow tasawuf xaraam boobu, yow foo xam ne fii Sénégal li yàq diini ji mooy tasawuf. Waaw, li gën a bon ci li ñuy adressé l'islam fii Sénégal, nga xam dañ koy adressé, li ci gën a bon, gën ci yées, gën cee xaraam mooy tasawuf. Waaw, tasawuf bu dañoon nii diine xam nga wayakun diine, wayakun diine kul la béykat am na. Waaw, borom asamaan ak suuf, wax ji mu wax ñi nañu fexe ba diine ji lépp rek ñeel borom asamaan ak suuf, nga xam ni ñal daf fay jóge, bokkaale jóge fi, yëpp jóge fi. Gis nga yow loolu Sénégal gi pour mu am il faut tasawuf dañ koy effacé mu jóge fi. Waaw, tasawuf lépp ko tane moo war a bon ci li bon. Ah yow courage di dem yow.
Léegi nag li fi nekk moom mooy que ne gëm ñaari waxkatu lu dul dëgg yi, wala nga weddi ñaari waxkatu lu dul dëgg yi. Waaw, waaye doo gëm doomu sëñ Baara bi ba pare nag di weddi booy bi. Waaw, wala nga ne da ngay weddi booy bi gëm doomu sëñ Baara bi. Ñaar yi moom mënta am. Gëmandoo ñaar yëpp wala nga weddeendoo ñaar yëpp, te weddeendoo ñaar yëpp moom mooy dëgg. Mi ngoog li ay caaxaan la. Yoonu murit nag mi ngi noonu, ak yoonu tiijaan ak yoonu xaadir, yii rek lañ fi nekkee di wax lu dul dëgg, jël àqu yàlla li nga xamante ni yàlla moom moo ko moom di ko jox seen sëriñ si. Yàlla moom mooy dundal, mooy rey. Waaw, dañuy caaxaan rek.